Joxuñu leen fukki dërëm bi nga xamante ni sax paas nañ ci pour mën a dem seen kër. Aussi ban jàngat aussi nga amaat ci loolu?
Mais moom laa lay wax ne la kii bi muy ñibbisi, dafa ànd ak benn xaritam boo xam ne nii, en fait du xaritam, mais xame bi ndax dajaloo bi foofu sénégalais la ni moom. Te sénégalais fu mu dem gis sa moroomu sénégalais, da koy bëgg a far woon na.
D'accord.
Kooku ñëw na ba fii war a ñibbi Ndar, amul paas.
Ndeysaan.
Moom moo ko yóbbu seen kër. Mu def fa 4 jours.
4 jours.
Moom bi mu ñëwee rek delluwaat na ci liggéey ba nga xam ne nii moom la xamoon, moom la amoon. Yàlla dimbali ko, liggéey ba commencé di dox.
Ndeysaan.
Mais waa ji ci boppam war a dem Ndar. Def na fi 4 jours pour après mën a dem Ndar.
Ci moom. Ndeysaan.
Te bi muy dem Ndar, moom moo ko yëpp. Tey laa ko seetaan.
Ndeysaan.
C'est triste. C'est trop triste. Nga dem pour wuti, ñu jatang la, delloo la démb, def la ni say maam, wan ni la ay jaam ngeen.
Ndeysaan. Jaam ngeen wallaahi.
Dégg nga, war leen fi ñëw ci réew mi. Te du ñu wuti koom rek.
Ndeysaan. Papa, boo toogee di seetaan image yooyu, waaw.
Loolu xam nga Yàlla terewu ko. Yàlla terewu ko. Suñuy loi terewuñ ko. Ku nekk mun ngaa jóge sa réew dem tukki wuti ji feneen. Mais am na ñu koy def si Sénégal fii, ku fi ñëw ñu ganale la.
Waaw. Waaw, dalal la.
Waaw. Sooy ñibbi sax ñu jox la yóbbal. Mais loolu la ñu xam.
D'accord.
Mais jàpp nit di ko jatang. Jatangu noo ko morso. Lu mooy ay chaîne nga ko takkee ci tànk yi ba ci loxo yi.
Wallaahi.
Loolu moom tukki rek daf ko jar.
D'accord. Papa, boo toogee en tant que père de famille, en tant que soutien de famille, yor ay njaboot, yor ay doom, comme ni nga ko expliqué, ñoom dem génn réew mi pour benn liggéey pour mën a teral seeni njaboot. Donc boo seetaanee vidéo yi ñu leen def noonu, moment boobu lan ngay yëg?
Dama jooy.
Ndeysaan.
Parce que gëj naa gis nit ñu koy jatang ci tangu maam.
Wallaahi.
Mu fàttali ma lu bari.
Ndeysaan.
Sama xol tooy, ma jooy. Fi may seetaane télé, ma jóg. Xaw naa toj télé ba.
Ndeysaan.
Télé boobu nga gis suma kër.
Waaw, mooy bi jàkkaarloog yow.
Xaw naa ko songu, waaw, xaw naa ko songu toj ko.
Ndeysaan.
Parce que man mënumaa gis seetaan nit koo xam ne dañ koy jatang. Mu delloo ñu démb yu sori, dafa mel ni Gore laa nekkoon.
Ndeysaan.
Gis suñu maam yi nii ñu leen doon jatang. Ñu daan bañ, ñu forcer leen. Te ñële dañu ñëw am seen militaire yu bari ci ni ko booy bi nettale. Ñu ngi leen wër. Gaa yi di leen jatang. Yeew leen chaîne.
Waaw.
Mais pour lan? Même bu ñu amoon droit ci loolu, leen jàpp, dajale leen. Comme dañu bëgg rek ñu ñibbisi. Léegi ñu dugal leen sans jatang leen. Loolu c'est une honte.
Ndeysaan.
Te ñun suñu réew ñoo ko accepté. Maanaam suñuy kilifa réew ñoo ko accepté.
D'accord.
Ñu teg ci won ma image boo xam ne nii, le président de la République mi ngi toog di waxtaan ak la femme italienne la. Li may wax ni du ay invention.
Dëgg la.
Tey ku ko seetaan tey ci TFM, di nga am lu la metti trop.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di citer parce que foofu laa ko seetaanee. Image bi ñu ko génnee ci bëccëg, franchement.
Ndeysaan. Waaw. Ndeysaan. Mu nekk li nga xamante ni daw na yaram comme ni ko suñu papa di waxee. Donc bëgguñu sax émission bi di demee nii, mais comme moom dafa bëgg réewam, bëgg ay ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay doomu réewam, moom moo tax comme ni ko expliqué, bu toogee tey gis loo xamante ne ni rafetul ñu koy def suñu doomu réew, day metti. Mais papa, metti na, donc moo tax da ngay xaw a dëgër tuuti rek. Tey boo amoon message booy jàllale, donc gis nañ bëgg gi nga bëgg Sénégal, gis nañ fi nga teg doomu réew mi. Yaa ngi koy wax ne bi nga gisee vidéo bi da nga jooy, dem ba mbëkk li nga xamante ni moom mooy télé bi. Donc papa, bëgguma sax à chaque fois di def ak yow émission muy demee nii, parce que bu dul dara man mii def ak yow émission bi bëgg naa la, am na fu ma toll ci yow. Mais donc comme ni nga Ko waxee rek, tey jii war nañu mën a jàppale suñu réew mi, ndax suñu papa bii di toog dem bay wax, dem bay tur ay xewal, ndax li muy gis xale yi di ko daj ci réew mi, amatuñu yaakaar seen biir réew, di dem di jël yoonu géej geek yu demee noonu, wala nga jël yoonu Nicaragua bi dem ba foofu ñu refulé la. Donc loolu papa nekk na lu metti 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 loo xamante ni ñi ngi jégalu nag bu baax a baax a baax a baax a baax ci tur xewal yi ngay def. Naam, jubluwuñ ci, dañoo bëggoon waxtaan ak yow rek, di la bàyyi rek tey papa, boo amoon message donc booy jàllale ci loolu, ban message ngay jàllale ci loolu? Ñu ngi jégalu nag bu baax a baax a baax.
Message bi mooy lu warul daal kenn du ko teg nit. Yàlla santaane wu ko. Yonent bi day raw. Nañ jéem a seet nu ñu toppatoo suñu xale yi. Man, je reviens sur le projet que j'avais. Li ma doon wut pour rencontrer le président de la République. Bu nangu woon loolu, billahi wallahi talaahi, su nangu woon ñu gisee xale yi duñ daj lii ñuy daj.
Ndeysaan.
Mais dommage. Et c'est très dommage. Les gens qui veulent que ce pays-là.
Donc comme ni nga ko waxee, ban sax mënatuma yeggale émission yi, parce que nee naa la sama papa la, daa am fu ma ko teg. Kon donc bu demee bay wax di jooy, man aussi day am lu mu def ci man trop. Di la wax rek papa, lii jubluwuñ ceeg yu demee noonu, parce que rien que rek pa tey nga nekk kilifa ci réew mi, donc boo waxee àdduna di la dégg, moom moo tax ñu lay laaj yenn yi rek, parce que bu ñu gisee ak sa doom ak yu demee noonu.
Yàlla baax na.
Waaw.
Yàlla baax na. Xëy na lii lañ bëgg. Dañuy wax ba seen xol tooy. Parce que loolu lañ dese fi mu ne. Doo leen wax ba ñu dégg, dañu mel ni ay gaynde yu tëx. Te dañoo gisul luy politique jaru ko.
C'est ça.
Politique jaru ko. Gëj na ci jamonoy Blaise.
Dëgg la.
Di nga defante loo xam ne nii day ñaw. Politique bu daan demee ba foofu. Ñu bàyyi politique. Te jaar ci dëgg. Wekku ci diine l'islam.
C'est ça. Donc yaakaar na suñu papa instant yi donc day compliqué trop mu yeggali émission bi, parce que comme ni mu ko expliqué, li muy wax nii, dem naa këram def ak moom émission. Donc jour bi muy njëkk a tuur xéwalam ci émission boobu, donc ci réewam moom moo taxoon ak situation yi nga xamante ne nii moom la xale yi di dundu di jafe-jafe. Donc moo tax mu toog ci plateau bi tey. Man sax billaahi émission bi mënatuma ko yeggali, parce que tuur xéwal yi ñuy def ci plateau bi, donc man nekkul li nga xamante ni mooy li ma bëgg la, nekkul li nga xamante ni mooy aussi tamit li ma sob la, mais rien que rek bëgg gi ma ko bëgg moom moo tax. Mais papa, nu ñuy def rek ñu waxtaane ko, parce que Yàlla xam na ne mënatuma dem. Donc fi ñuy dikkaatee ci waxtaan bi, donc dañuy ñëw rek ci kaw Habib, sëñ Habib Sy, waxtaan nañ ci sànq. Donc gisaat nañ ki nga xamante ni moom mooy tamit sëñ Moustapha Sy Djamil. Donc tamit génn na def ci ay révélation ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, dem ba ni mbooloo mi fi nekk pare na pour gunge ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Aussi ban jàngat nga amaat ci loolu?
Waaw, xam nga kër googu boo ko tuddee te dëgg tax leen a jóg, bu dara xewee rek ñoom ñëpp ay jóg. Yàgg nañ di def loolu. Man murit laa, mais nekk murit du dara lu dul rek julli ci Yàlla bi. Waaw, wekku ci sëñ Touba nag, comme moom jot na fi jaar ba am na lu mu jot a liggéey, te loolu mu liggéey loolu woon moom am na yu bari yoo xam ne nii xëy na dana gën a pire. Mais su ma dee Yàlla baax na rek, loo gis ci àddina dañ koy bàyyi ci ay yoxom, mooy faj lépp.
D'accord.
Man fi mu nekk nii, c'est vrai.
Nanguwuma gis ñuy toroxal.
D'accord.
Waxuma sax toroxal rek. Mais amuñu morso yuñ ko yeew wala buum sax. Moo gën a garaawati, waxatuma ak chaîne. Te boo xoolee chaîne yi ñu leen yeewee, nga xam ni tubaab du dara.
D'accord.
Parce que suñ demee ba nga xam ni nii dañuy dellu démb, nga xam ni esclavage lañ ko doon tuddee. Man su ma gisee nit ñu yeew ko noonu, esclavage rek.
D'accord.
Moom la may firndeel.
Waaw, ñu ngi jégalu nag bu baax, xam naa ni émission bi mënatul yegg parce que man.
Moo tax Moo tax may wax ne réew mu yorul boppam xanaa nekk ci njaam, ci dang-dang lay dëkk te ay ajoom du faju.
def.
Réew mu yorul boppam du mën a def.
Jërë ngeen jëf suñu mbokku
La mu bëgg te massa moom ci xéewal.
Waaw.
Ndax lu mu yootu mu raw ko, lu mu yaakaar mu tas.
Nga jàppale ma rek, après dinañ ñëw.
Kenn du ko nawloo te kenn du séddale ba xalaat.
ak yow Situation bi ngay defee nii émission, papa.
Lii rek kay càggante gu làmboo.
Di la wax Ousmane, nga dugal ñu générique, nga dugal ñu générique, Ousmane.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique, Feeling.